Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahuma anfa'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Rabbi zidni ilma wa ja'alni min almuttaqina imama. Sama gaay yi, siyaar naa leen, seen mbokk la Medoune Diop Watawaasaw bil haqq. Di nuyu mbokk sénégalais yëpp, di leen ñaan ngeen partager ñu live bi mu yaatoo yaatoo yaatoo. Di wax ak ñi nga xamante ni si ñooy nekk ci réseaux sociaux yi di bind seeni bind, yéen a ko moom, di xastaate seeni xastaate. Yéen laa jagleel live bi tey. Li may wax nii nag waxuma ko pour tontontoog yéen, mais ak laayu biir la, ndax xam naa ni ak réer ak cànkute moo leen jàpp ak ñàkk a xam. Te li ngeen di xasee nit ñëpp, di saaga ay nit, di wax nit waxi ñaaw, ci dëgg la. Képp koo xam ne mi ngi toog di wax waxi caaxaan, neex na leen, du am benn problème. Gis nañ fi ay boo yoo xam si ñi ngi wane ay photo yu jigéen, photo jigéen yoo xamante ni si ñuy wuññi seeni awra, di tudd ay awra. Gis nañ fi ñoo xamante ni si ñi ngi ñëw di dëgëral ay góor jigéen. Gis nañ si ñoo xam si ñi ngi jël ay sos ak wax lu amul di ko teg ci kaw société bi. Yépp dara yitteelu leen ci, amul lenn loo leen ci saagaanday nit. Gis nañ ay nit dëggate alxuraan, amul kenn koo leen ci saagaanday nit. Gis nañ ay doomu aadama ji jël Yàlla def ko morom, di tuutal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di tuutal saxaabatul kiram ak seeni sëriñ, taxul ngeen saaga ndey nit. Lépp loo xam ne lu fi nit wax jëmale ko ci Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam rek, yëkkati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci loolu ngeen di saaga ndey nit. Wala nit koo xam ne mi ngi xeex, nekk anti système, bañ système bu bon bii, loolu ngeen di saaga ndey nit. Kon ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ci xaste yi nag laa jëm, ci xaste yooyu nga xam yéen a ngi koy def. Ma tàmbale ak yéen, tabaarakallahu ahsana xaaliqiin. Yàlla suñu borom, maanaam bindam dafa rafet, ndeysaan. Yàlla suñu borom bind doomu aadama mu doon loo xamante ni si mu ne laqad xalaqnal insaan fii ahsani taqwim. Mu bind doomu aadama ci bindin mu gën a rafet. Yow doomu aadama bi ki nga xam ne tey yaa ngi ñëw def ko, man safuma. Bu fekkee man yaa ngi ñëw wax ma sama ñuulaay bi, après nga dolli ci sama ñaawaay bi, ñaar yooyu jàppandi waxook Medoune Diop, yaa ngi wax ak mbinduk Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nekkul man nga xas, mais Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom nga manque respect. Kon li may wax kon waxuma ko pour man ak yow, ndax faalewuma la. Doo tax ma xeesal, doo tax ma diw, doo tax ma changé lenn ci sama kii. Ni ma mel nii, ni ma Yàlla bindee, man kontaan naa. Man kontaan naa ci ni ma Yàlla bindee, man dama nice, ndax Yàlla suñu borom moo ko wax, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim. Nga xool doomu aadama ni ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bindee, yow mu war a doon ak waaraange ci yow, yow mi nga xam ni bu dee ku gëm Yàlla nga. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bind doomu aadama, mi ngi bind nit ci bindin woo xam ne loolu rek dafa war a doon waaraange ci nit. Nit ku nekk boo xoolee sa bopp rek nga war a waaru ci Yàlla. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jël lu nekk mu placé ñu ko fi mu ñu gënee. Xoolal ni mu placé suñu bët yi, muy xool di gis fu sori. Nga xool Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu dégg-dégg nopp, ñu ciy dégg fu sori. Fi mu placé nopp dafa nice, fi mu placé bët dafa nice, fi mu placé bakkan dafa nice, fi mu placé tuñ dafa nice. Yàlla suñu borom, xoolal bu jëloon tey benn loxo bi mu jël ko rek jaarale ko ci dënn bi, loxo bi nekk fii, beneen loxo bi jaar ci ginnaaw. Xoolal Yàlla suñu borom bu ñu wengaloon tey jël leneen def ko. Xoolal bu jëloon suñu bopp bi juutal ko ci suuf, jël suñu kii juutal ko. Yàlla bind doomu aadama ci melokaan woo xam ne melokaan wu rafet a rafet may ko. Léegi yow ngay ñëw di xas doomu aadama ci loolu, te yow mi xastaate di xas nit ki ci ñuulaay, ci ñaawaay, est-ce que xam nga ni, est-ce que xam nga lan ngay def ci société bi? Tey doomu aadama yi am na ñoo xam ne ni leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bindee, tey ñi ngi soppi seeni couleur. Ndax tey boo ma xasee ma doon ab complexe, xaw ma sama diine, nga ne ma damaa ñuul, damay dem diwu ji, ma dem ma jël xeesal ma diw. Te Yàlla sunu borom rëbb na ñi nga xamante ni si maanaam Yàlla mi ngi leen may ab mu bind ko ni mu la neexee, ne la nii laa la bëggee, nga ñëw soppi ko. Yow bu dee danga maa xas ci sama lex yu duuf, am na ñoo xam si fi toll nii dañuy wàññi lex. Yow bu fekkente ni yow danga maa xas ci sama bakkan bu gàtt, am na ñoo xam ne ñi ngi jël ay yax di ko dugal seen bakkan, di déformer seen bakkan, te Yàlla sunu borom rëbb na ñooñu. Te loolu doon loo xam ne feebar lay jural nit ki après. Xanaa gisoo leen Michael Jackson? Yàlla sunu borom may ma couleur bi, der bi mu neex ma lool, ñu laay kaaba ga mu neex ma lool, ma bëgg ko, nga ma ciy xas. Bu ma nekkee complexe, mën naa dem jël ay sirleeg ay seen xeetu diw yooyu dem diw ji. Kon yow kon yaa ngi saboote borom bi subhaanahu wa taala. Te yow miy saboote nit, dama lay xamal.
Dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Nit doomu aadama da nga war a tiit di ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taar googu ngeen di wax, moom nan la daan def bu seetu woon? Moom sallallahu alayhi wa sallam dafa naan: allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Yow Yàlla, comme ni nga rafetalee sama jëmm ji, moom dafa rafetoon moom sallallahu alayhi wa sallam, yow Yàlla na nga ko rafetalee sama xol. Doomu aadama rafetu xol moo am solo. Ba pare doomu aadama sax ñaawut, gën a rafetante mooy am. Kii day dàq ki, kii dàq kële, mais Yàlla ni mu bindee doomu aadama ak machine bu mu def ci doomu aadama, xel bi, dégg bi, maanaam loolu lépp Yàlla sunu borom def ko. Te yow miy xastaate, yow xanaa xamoo laago du wees. Ana ñaata doomu aadama nga gis fii ñu jekki-jekki? Bu dee yaa ngi seetaan, damay am benn canal bu may seetaan, bëgguma publicité canal bi ci Italie fii, mais dafa ma neex ndax damay gis ay actualité, ay réalité yi nga xam ne moo am. Nga gis ay doomu aadama yoom dañuy nekk ci wér, jekki-jekki Yàlla def leen ñu am yaram, seen tànk yi neew yi. Léegi yaa ngi koy gis sax Sénégal, seen tànk yi neew yi. Mais xanaa xamoo ni loolu yow mën na la dal. Am na ñoom dañuy jékki-jékki seen kii bi am lu ci génn, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mu dem déformer seen kanam gi, ñu nekkaat ay yeneen nit. Boo leen gisee sax da ngay tiit. Mais xanaa xamoon ne loolu jomm la, yow miy xas daate nit ki ci ñaawaay. Te loolee ñooñee loolu dal leen du seen sabab, nekkul ñoom ñoo ko bëgg. Te ay nit yu rafet lañ woon de, nekkul ñoom ñoo ko bëgg, waaye Yàlla moom la neex mu teg leen feebar boobu. Ñaanal Yàlla, Yàlla musal la ci. Bokk na ci suufe, bokk na ci tuuti muy doomu aadama boo xam ne da ngay xas ay nit ci wàllu jëmm, ci wàllum xel, yooyu baaxut. Nit ki bul ko xas ci bind li ko Yàlla bindee, borom subhaanahu wa taala moo ko bind, bul ko xas ci bind. Nit ki bul ko xas tamit ci wàllum xel mu matadi, xel mu matadi boobu Yàlla moo ko def. Te tamit nit loo am doole, li ngi yéen ñiy soppi seen kanam yi, di soppi seen kii, te Yàlla suñu borom tere leen ko, xanaa xamoo leen seen kanam yooyu ngeen di soppi, Yàlla moo leen moom. Bu fekkee da ngeen dëgër bopp, ngeen ne yéen moom seen bopp, waa lan moo tax tey nga mën a xëy nga nekk nit koo xam ni Yàlla may la tànk yi mat, nga xëy suba nga lafañ, nga xëy suba nga handicapé, nga xëy suba nga am feebar boo xam ne yow waxuma la ay diwoo ki yooyu. Wallahi booy seetaan documentaire ci àdduna bi, léeg-léeg sa yaram sa day daw. Da ngay gis nit koo xam ni muy sant Yàlla di sant te daw ku rafet la nekkoon, mu am benn feebar ci kanam gi, am ay zaaru affaire yoo xam mooy loolu, ñu opéré ko. Mais opéré bi ban ko opéré ba pare nga gis ko, am na ku ma ci gis, benn ndaw su ma ci gis koo xam ne kooku diw lañ ko sotti kanam gi, ban ko sottee diw, jëkkër ji la xulool noo faram, far bi xëpp ko diw, kanam gi kenn xamut lu muy nduru. Mais ndaw si ni nu changé kanam gi, ñu changé ko, muy sant Yàlla du kontaan ci ni ñu changé kanam gi. Wallaahi boo ko gisee ni mu changé, ni mu mel si jamono ji, comme astafurlah, mais moo du diire, moo du wax comme golo li ma la mën a wax, mais moom mi ngi kontaan ci li mu mel ni golo, ndax na mu meloon bu njëkk ban ko xëppee diw kanam gi na mu meloon, foogoon na ni du jotaat kanam gu mel nii. Kon bu tekkee nit koo xam yaa ngi toog di xas ay doomu aadama, loolu jàppandi suufe la. Nit ki sàkkul boppam li nga xam tegu ko boppam, nit mën na ñàkk jom, nga ne ko da ngaa ñàkk jom pour mu am jom sax dem liggéeyi, waaye nit sàkkul boppam. Yàlla moo sàkk nit ki, Yàlla moo ma sàkk, moo la sàkk, mu jël la mu def la yow nga gën ma nice, mu def kii gën a nice, te nice bi yëpp dellul ci waxu yonent bi saasam: allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Yow Yàlla, ni nga rafetalee sama kanam gii, na nga ko rafetalee sama jikko. Maanaam rafetuk biirub xol ak rafetuk jikko moo solo lépp. Te doomu aadama sax ñaawut, mais yéen a ngi poussé nit ñi ci tey ba sunu xale yi sax léegi sax ñu ngi koy tàmbale. Ngeen def attention yéen jigéen ñi ci loolu. Yàlla sunu borom rëbb na ñi nga xamante ni si Yàlla bind na leen ba noppi, ni mu leen bindee ñu soppi ko, di def ay ñaas seen kanam, ndax Yàlla bind la ba pare nga ñëw def ay ñaas, wala seen dents yi sax, seen bëñ yi nga gis toog Yàlla defal la bëñ, ni mu la ko defalee nga ne bëñ yi neexu la. Waxuma ko feebar nag, koo xam ne say bëñ moo metti nga buddi ko poosé waat bëñ wala benn affaire, waxuñu côté yooyu. Mais ki nga xamante ni si Yàlla bindal la sa bëñ ba pare nga naan ay sàkkal Yàlla nga bëgg, Yàlla sunu borom rëbb na ñooñu. Yow miy defar ba sàkkal Yàlla, xanaa gisoo jigéen ñi nga xam ne tey wala góor ñi nga xam tey seen bëti jekki-jekki nañ ñu silmaxa, silmaxa président silmaxa na, borom alal silmaxa na, ak ñi am doole. Yàlla moo bind, moo moom. Yàlla dafa wane ni carrément nit ñi ñoo dëgër bopp rek, waaye nit di ngeen gis ko am ay milliards et milliards ba pare mu ñàkk loxo te mënu ci dara. Kon Yàlla moo ko ko may. Moom bu fekkonte ni moom mën na dara may boppam, loxoom du dem. Mu jékki-jékki silmaxa dab ko, mu jékki-jékki dof dab ko, mu jékki-jékki feebar dab ko boo xam ne mënatul jóg. Kon Yàlla kon moom nit Yàlla boobu bind la ne la te am yeneen feebar, ay natt yu mu la mën a teg, ne la nii laa bëgg nga mel ko, yow nga ñëw nga soppi sa kii, da ngaa dëgër bopp, da ngaa dof. Ba nga soppee sa kanam, Yàlla mën na la defal. Yéen jigéen ñiy soppi seen ween yi, Ñëw seen ween Yàlla bi nga ne sa ween bi dafa rëy wala sa yeen bi dafa ndaw, nga jël ay kawsu nga dugal ko sa kii. Jàppal ni loolu jigu la, jàppal ni loolu feebar la ci yow. Loolu ay feebar kese la leen di jural. Yéen jigéen ñiy soppi seen lex yi, yéen jigéen ñi commencé dugg jël seen taati di ci roof ay affaire naan pour am taati rëy, wallaahi yooyu balaa ngeen dee di ngeen koy gis pour feebar, pour yéen, pas ay pour ay Yàlla ak alaxira. Yàlla lépp lu mu la digal gëneel la ci yow, mais daf leen di sonal après ci àdduna gi. Booy ba ngeen bàyyi ci xel, xoolal xeesalkat yi dañuy dem après ba mel ni ay xar yu ràmm. Li leen Yàlla bindee ku leen kii, yéen jigéen ñi, wallaahi ak jigéen lu mu rafet rafet, seen jigéen yu caga yi, seen jigéen ñu bon ñi, xam ngeen ni kenn du leen takk. Jigéen taaram, taaru jigéen mooy yar, taaram jigéen mooy gàtt tànk, gàttuk làmmiñ, amuk diine, am dignité. Jigéen loolu mooy jigéen bu baax. Góor ñi loolu la ñuy wër. Kon ku leen kii, surtout yéen jigéen ñi, yooyu dañ ci gaaw a gis seen bopp. Ku leen ne dangaa ñaaw, booye boo amal fulla, am fayda, nga doon nit ku baax, am jikko yu baax, di nga am jëkkër. Di nga gis jigéen bu rafet boo xamante ni si kenn bëggu ko jabar. Xanaa jigéen góor ñi mën nañ bëgg a bànneexu ci moom, fooyee ko, fooyee fo pour fo, mais xalaatuñ ko pour ay, xalaatuñ ci ñoom doom yu baax, xalaatuñ ci ñoom avenir u ëllëg, ndax dañuy xam ne ñi ay workat lan, ay taxawalukat lan, ñii ku sëy ak ñoom amoo jabar. Kon da ngeen di jéem a fexeel defar seen jikko yi. Ab taarub jigéen mooy ab jigéen joo xam ne jikko ji rafet na, xol bi rafet na, maanaam ñuulaayu kaaba gala Yàlla may nga bàyyi ko noonu. Bu leen toppandoo mukk jigéen ñi nga xam ni jigéen ñi koy def ñëpp sax duñu dara. Jigéen ñi nga xam ne jël ay def benn affaire poose ko sa ween bi, poose ko sa lex yi, ñooñu duñ jigéen ñu baax, ay caga lañu. Ay jigéen lañ yoo xam ne ñoom ay affaire modèle la ñu gëm, ànd ak Samba, ànd ak Demba, ku am alal ñu ànd ak yow, ku amut alal ñu ñàkk ñu bala. Xam ngeen ne ñooñu góor ñi duñ leen takk. Góor ñi même góor bu leen takk da leen takk pour fo, mais takku leen. Ñi ngi am deuxième jabar, am beneen jabar moom ne jabar bii kat kii mooy sama jabar dëgg, kii moom damay bànneexoo ak moom, su ma bàyyee tamit affaire am la, mais damay fo rek. Kon loolu kon ngeen bàyyi ci xel, ngeen xam ne yii jaruñoo roy, ngeen bàyyi seen xastaate yi, ngeen bàyyi yi. Billaahi wallaahi, nit kuy xastaate foo leen ko fekk, nit ku ndax nit doomu aadama, nit ku baax, maanaam yow boo gisee nit tey dara dal ko, wax dëgg Yàlla yow da nga koy yërëm, comme ay kii dafa xaw a dof ak gis ngeen dafa bokk ci baax di yërëm ay dof ak ay xale ak ñu amul doole. Boo xoolee nit ñu baax nëpp, yonent bi salaa salaam la la doon wax, Yàlla na ko Yàlla defal muy ànd ak faqir yeeg miskin yi. Maanaam da ngay yërëm yow chaque jour ci côté ñi ñàkk rek ngay àndal, ci côté ñi néew doole, ki ni néewal doole, ki nga xam ni dafa feebar, ki nga xam ne xel mi matut, xale bi nga xam ne kii yërëm jigéen, affaire yooyu. Mais kuy toog di toroxal ay doomu aadama, yow da ngaa ñaaw, ngay mel ni bukki, da ngaa kii. Yow miy wax loolu chaque jour, ñi nga xam ne ñooy def yooyu di toroxal ay nit, di xastaate, wallaahi duñ gudd fan, boole ko seen mujj du rafet. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Kon yooyu kon sa bopp nga ko defal. Conseil la bu ma lay jox, conseil la bu ma lay jox, nga jël ko. Nekkul ni dañuy def ay live di def live rek ngeen jàpp ni dañuy wax ci. Gis ngeen jikko mooy nit. Gis ngeen seen mbon mbon yi dafa am yoon ni ku koy def sa bopp nga koy def, da ngay tardé société, ndax doo jariñ dara ci société bi. Ay xaste baaxut, ay xaste, ay nit toog nga naan ko ñàkk jom am na. Am na ñoom ni maanaam amuñu jom pour dem liggéey, mais gis nga gis nit xamoo ko publiquement. Xam nga nit sax mën nga toog sax xaste sax, ba ci xaste sax dina am yoom sax du xaste. Comme nit ngeen seq ko mu naan la sa waay yow da nga ñaaw quoi, ay genre kalante, sa ñaawaay bi ngay mel ni bukki, genre kaf, mais nekkut loo xam ne lu, mais nga wax nit publiquement loo xam ne pour tuutal ko, pour toroxal ko, loolu sax torox tànge la yow. Loolu da ngeen ko war a bàyyi xel. Pour yow laa koy laayo biir, yow mi koy def, wallahi wal azim, wallahi yow laa koy laayo biir. Nit da nga war a am kersa ci nit, wala ay demal liggéey. Yow am na ñoo xam danoo ñàkk jom, am na ñoo xam ne nattu Yàlla moo leen dal, am na ñoom dañuy bëgg a xëy. Ndax man léeg-léeg may def live man tamit ak samay morom bëri, dem leen liggéey, am ngeen jot. Mais loolu nit ku suufee, nit ku mel ne ay dàll rek a koy def quoi. Yow nan ngay toogee publiquement nit ki di wax lu am njariñ, mooy ci lu mu mënta doon. Benn li ma leen di wax nii man diine la, waxu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, seen sëriñ si waxuñu leen ko. Su amul benn sëriñ boo xam ne benn xalif boo xam ne toog na, mi ngi toog di leen wax si wax yi ma leen di wax, te seen taalibee rek ko koy def, seen alkande la. Wallahi summa wallahi seen alkande la. Moo tax seen sëriñ sii lu dul sànq leen, lu dul alak leen, ngeen ànd ak ñoom alku, lu dul loolu dul leen ko def. Wallahi ñu ngi leen di woo ci bokkaale Yàlla, ci ak li ma leen di wax rek, dañuy ñëw ab sëriñ toog ne Yàlla sëriñam moo gën Yàlla, wala sëriñam moo maye àjjana, wala wax loo xam ne du waxu Yàlla, du waxu yenn islam, bal xeex lislaam la, nga ne xeex lislaam la. Kii ñëw di tere julli, kii ñëw digle ay fecc ci diine gi, nga ne lii du dëgg, ñu naan la daga réew, da ngay dingat sa ñaawaay bi di xas nit publiquement, wala demal liggéey. Yéen da ngeen yor wërsëgu nit, wërsëg Yàlla moo ko yor.
Même yow mi am ay milliards yi milliards, bul yaakaar sa milliards yi, yaakaar Yàlla. Mën nga xëy bis nga daanu torox ni golo, wallaahi torox ni xaj. Kon wërsëg du sëriñ bi moo ko yor. Balaa maa dee sax santoo leen Yàlla ci dara sax, Yàlla may leen xéwal sax ngeen naan yaa ngi koy santee sëñ diw. Sëñ diw yorut benn sëriñ, yoru fi wërsëgu kenn tus. Nga doon taalibe diw taxul nga am tus. Li nga am sëñ diw mayuloo ko, amut sax lum la may. Sëriñ diw yow yaa koy may. Kon ngeen bàyyi seen caaxaan yi, ay ku yaakaar diw am xaalis, ku yaakaar diw am milliard, sëñ diw. Sëñ diw bokkaale katu Yàlla la. Li muy wax noonu jàpp ni moo joxe wërsëg, waxu la dëgg. Sëñ diw moomut kenn, moomut tus. Te balaa ngeen ko xam, balaa ñoo dee sax ngeen gis ko. Feebar yaa ngi fii, mënuñu ko faj. Dëkk bi li fi nekk ci ay métit métit mënuñu ko. Sëriñ si ragal leen Yàlla te delloo nit ñi ci Yàlla. Seen taalibe ñoo fi nekk rek di saaga ndey ay nit, seen jikko yu bon yi, seen jikko yu salte yi, di menace ay nit, di wax loo xam ne si mooy loolu te du diine. Ab jullit day yaru. Ñii ñoo amutuk yar, amuñu benn taalibe. Ab taalibe, baatub taalibe rek boo leen di jël ay wëyyoo ki faq maanaam kenn xamut ay yéen xeetu nit ngeen. Ay toog nit ki magum jëmm toog di wax waxam, nga ñëw toog fee naan ko sa waaye dama liggéey quoi, yow xanaa amoo xëy. Mais boo koy publiquement nii loo leen si jublu pour suufeel nit. Te yow ki ngay wax, bu dee man moom maa ngi xëy, man bu dee man mii ngeen wax, man maa ngi xëy. Bu heure boo leen ma gisee may wax ci Facebook, damaa am jot ma wax ko, mais amul bis bu may toog awma lu ma dul def. Yaakaaruma leen, ñaanu ma leen, seen mbokk taalibe yi yaakaaruma leen. Du waxin la nag, ndax am na ay taalibe yoo xam ne fii maanaam jàmm rek laa séq ak ñoom, ma leen dimbali, ñu may dimbali, ñu nekk samay waay, nekk ay nit, pas comme ay dof, ay con yu mel ni yéen. Mbir mi du ay affaire taalibe, affaire nite la. Nite am na nit yu nite wallaahi, ñoo xam ne ay taalibe la ñuy doon, ñu nite, ñu nite ñoo xam ne da nga leen di yéene sax am ndax baax, ndax yërmande, ndax rafetal. Mais ay golo, ay ñi nga xam ne seen ndey yi dañoo juru doom yi baax, moo tax ngeen di toog di def ay kii. Képp koy toog ci Facebook bii di saaga ay ndey nit, di bind ay saaga, di xas nit, di kii nit, wallaahi da ngaa suufe. Lenn nag dana am nag ci saagakat tamit, ñu tegaat ci baaraam. Nit léeg-léeg dina toog di wax seen golowaay, seen dundi golo, maanaam moo tax muy waxee noonu. Léeg-léeg nit dina dem ba xaalu aal moo koy jàpp ba tas mu wax sax ba xaw a dendale waxam saaga ndey, ndax da ngay gis ay xaj ci dëkk bi ñu nekk fi ba tey. Loolu it ñu leeral ko, li ngeen di tudde ay xas. Comme ça ñëw toog benn sëriñ wax fi dara ne moom Yàlla may na ko loo xam ne mayu ko yent bi salaa salaam, kooku même bu deewee nit ñi gëm ko, dinañ toog ne sëriñ boobu bindam boobu mu bind du dëgg. Loolu ngeen bàyyi ci xel tamit. Sëriñ bu toog ne dafay maye ajjana, dafay kii mu bindoon ko ak lu mu wor ma ak foo leen ko mënta teg ba ne moo gën Aboubacar Sadiq, dinañ ko wàccee ni mu dàll ne ko sëñ bi Aboubacar Sadiq pëndam moo la gën, ndax dafa am ay nit yu koy gëm. Loolu nag bu leen ko jaawale comme nit ki dee na na ngeen waroo leen ko tudd, da nga war a maandu. Diine l'islam gi ku ci dugal lu ci bokkut, li nga xam ne waxu Yàlla, waxu yenn sax Yàlla tracé ko ne lii ku ci dee jahannama nga jëm, safara dee ca sax ca dàkk, di nga toog nga yërëm say mbokk jullit nga wax leen ko. Loolu moom dañ ko fi wax, mu neex leen mu naqari leen. Li da ngeen di tappale rek, bàyyi leen seen tappale ak seen caaxaan yi te jaamu ji Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ si di dund tamit gis taalibe yi di def lii, woowuñu leen lu dul ak sànkute rek. Seen taalibe yaa ngi way di way seen maam, seen taalibe yi ñooy ay góor jigéen. Li société bu mbon mbon yàqu gi yëpp dem, duma leen wax dem leen. Képp ku bon ci société bi mooy ñiy dëgëral góor jigéen, mooy ñi nga xam ni maanaam ñooy ànd ak franc-maçon yi, mooy ñi nga xam ne ñooy président yi, mooy ñi nga xam ne ñëpp seeni taalibe la. Ñi bon ñëpp, ñu yées ñëpp seen taalibe la. Ngeen ne nemm seen kër yi, heure boo leen demee ba wax rek seen bisuk maam moo jóg. Tabaski doo leen ci wax, korité doo leen ci wax, lépp lislaam wala dara xew-xew am ci lislaam ni sax ngeen ñëw sa wax ci. Comme fan yi passé, ban sëriñ nga dégg, ban xalif nga dégg mu toog di leen wax ci tam xarit, maanaam at bu bees bi, di ci digle ragal Yàlla, di ci digle ne comme te kat ñun ñi ngi ci dund, ñi ngi dugg ci at bu bees, nañu jéggalu Yàlla suñu baakaar, nañ tegu sa. Ban sëriñ nga ko dégg? Sëriñ bu dem ba ciy wax, seen sëriñ si ñëpp cat ba cat, ñi ma ci xam, ñi ma ciy déglu, luñ ciy wax lan la ñuy wax? Seen bisuk maam la ñuy fàttali nit ñi. Mais tam xaritu Yàlla bii, ah atom beesub jullit yi seen yoon nekku ca, atom gàddaay gaak atom kii baak nam kiwee seen yoon lijjantoon, seen bisuk maam la ñuy lijjanti. Ku corona demal, ku corona wut demal, dajaloo leen na nit ñi dajaloo, ñu war ne ñoo fi ëpp mbooloo. Sëñ bi mooy maye wér, sëñ bi buñ demee ca dëkk boobu moo ni saafara, moytu leen musiba dal leen fa. Ndax yii pour lan? Ndax da ngeen a puus Yàlla, da ngeen waree ni kon daal yéen daal wàllu feebar daal nit a koy joxe, feebar daal ay nit a koy téye wala dara. Yéen a ngi nax seen bopp. Dem leen ko moytu lu raw corona, wala ngeen créé fi corona boo xam ne maar day taali, boo xam ne bokkut ak corona yi. Bàyyi leen seen caaxaan te jaamu Yàlla, bàyyi leen seen nappaate yi, Bàyyi leen seen xamadi gi, bàyyi leen seen réew gi, yéen a réew. Ndax problème bi mooy yéen, li ma gën a métti mooy nit da ngay wax, nit da ngay wax, boo waxee ba pare li nga wax ñoom ñoo ko tayaatoo. Wallaahi dañuy xool wax ja lu leen ca neex wala juum. Yow nit ki mi ngi wax sax ñu ngi la naan Yàlla na nga juum ci wax ji, Yàlla na nga juum rek bañ mbabb la. Yow noppil daal, noppil, ndax boo waxee kii dina la jéem a fexe menace la affaire yooyu. Lii lépp noppiloo nit ñi ak fen tappale kase du leneen. Booy wax ñi ngi fexe pour nga am erreur. Boo waxee benn wax, benn saaga nekk ca nga juum ba rëccale ko, am nga problème. Saaga ba kese li di jël, mais duñ xool lu tax nga saaga, lu tax nga kii fan la tolluwaay am, ñu pardonné la, xam ne kii nit day juum, kii xolam a jeex, mooy loolu. Ndax ay tappalekat yi fenkat yoo xam ne nit ñi bu ñuy génne yenn yi di leen ko wax sax duñ ko tey, duñ ko tey. Bàyyi leen seen reewande gi, bàyyi leen seen lii, seen bopp ngeen ko def yéen, Yàlla ngeen amal affaire. Loolay problème bi, loolu dafa war a dugg seen bopp yi. Billaahi ku toog man mii may wax nga may menacé, bul jàpp ne man ngay menacé, Yàlla ngay menacé, Yàlla nga amal affaire. Ndax man Yàlla laa doyloo. Man ku jël boppam jox ko Yàlla, hasbuna allahu wa ni'mal wakil, hasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arsi azim. Man lii laa gëm, Yàlla laa bàyyi ak sam bopp, moom laa doyloo. Yow sëñ bi nga yaakaar, sëñ bi nga doyloo, sëñ bi yor sëñ mbir àdduna ak alaxira. Man ki bind sëñ bi, bind ndayu sëñ bi, bind bàyyi sëñ bi, bind àdduna bi, man kooku laa yaakaar, ci kooku laa wéeru, kooku moo mën sa sëriñ. Kooku bu ko neexee mu faat léegi sa sëriñ, toppal fële. Yow sa sëriñ nga yaakaar, yow sëñ bi nga yaakaar, ak mbooloo boo xam ne mbooloo bu ñàkk fayda muy mbooloom Sénégal gi ngeen yaakaar. Yéen seen mbooloo bi, nañ waxante dëgg, seen mbooloom Sénégal bi ana kan ngeen di tëkku? Yéen xanaa di ngeen a dof. Tubaab bi jàpp seen ndey jaay, takk seen maam, ñëw dugg seen réew, nangu seen pétrole. Tubaab bi mooy digal sa sëriñ dugalul tous Sénégal. Sa sëriñ tubaab bi moo koy ordonné, tubaab bi mooy ñëw naan sa sëriñ bi na jaar fële, moo tax muy daganal góor jigéen. Sa sëriñ di signé ci ay pétition. Sa sëriñ du dara ci Sénégal loo xam ne am na fi kàddu ci mbooloo yi di leen nax, du ci lislaam, du ci lenn. Mais bu fekkee kàddu mu am doole du dëgg, sa sëriñ amul doole, yow amuloo doole, yow sénégalais bi da ngay fen, amuloo doole. Pourquoi Macron takk sa ndey, takk sa baay? Nañ waxante dëgg, nangu sa pétrole, takk la jaam. Macky Sall mii dong ak 20 personnes ma alkaateem ñeme woo leen ko, ngeen di duul. Bàyyi leen seen fen yi sama gars yi, da ngeen di fen. Xam ngeen nen lii moo leen métti, nit day gis nen neneen a ngi nii, mooy loolu affaire di leen métti. Seen fen yi ngeen di fen, di li waa ñi doon wax naan dëkk bi dañuy fen di fen a fen ba jàpp ne seen fen ñu gëm seeni fen. Yéen lii moo leen dal, di ngeen di fen a fen a fen a fen ba jàpp ne yéen seen fen yi sax dëgg la. Lii moo leen sonal. Da ngay gis yoo xam ne ci dëkk bi jaadu wut nga ñëw wax ko. Jamono yële defoon naa ko fi, nit ñi di matt seen bakkan, dootuma tuddati tur, waaye wax ji koo leen jàpp ni kooku laay waxal wala fa ngeen ko jëmale fu kooku laay waxal, yéen a xam lu leen neex déggoo leen ko, tudduma turu ngeen nag. Toog ngeen fële jamono yële si ginnaaw, xam ngeen ni ay tappale kase. Yéen li leen gën a metti ci Sénégal, nit kuy saaga ndey moo leen gënal sax nit kuy ñëw di décorter ay fen. Bàyyi leen fen. Benn fan yële toog ngeen ay réseaux sociaux, ay télé, ay ñoo xam ne ay patriote kat da di xeex xeex am solo, ñëpp toog léegi ñu ne ñu jël benn pas, ñu ne pas bi moom mooy père de nation. Xool leen yi leen xeetu caaxaan ak nax seen bopp, fan ngeen jëm? Dañ waxante dëgg, ñu ne pas bi mooy père de nation, ñu ne ci lan? Ñu ne pas bi moom mooy père de nation. Mais père de nation boo koy wax day fekk père de nation bu dee dëgg la, amul problème, nit ñi dinañ ne ah dëgg la de, kii de père de nation la. Mais père de nation boo xam ne gone yi ba nu jógee di xeex, père de nation bi gis ci dëkk bi du xutba bu mu ci def, du alquran bu mu ci def, du waxu Yàlla bu mu ci, du tus lu mu ci def. Bu leen fontoo nit ñi, bu leen gëmloo nit ñi loo xam ne du dëgg. Ku gis nen na ne ngeen ne du dëgg, booy boo ngeen bàyyi seen caaxaan yi, matt leen seen bakkan, dee leen, yéen a xam Yàlla ngeen amal affaire. Dëgg gi dañ ko fi wax mu neex mu naqari, ne kii mooy père de nation. Ma toog weddi ko, ñu may saaga ndey di ma kii naan ma ay du dëgg. Mais seen média yëpp bu ñu toogee ne kii mooy père de nation, télé yëpp wax ko, sénégalais yëpp cat ba cat ngeen wax ko, te du moom, du dëgg, du dëgg. Bu leen neexee ay wax la yoo leen wax nax seen bopp. Père de nation ci lan? Yow père de nation ba dëkk bi di tàkk, ba ñuy sosal ay nit, ba ñuy sosal ay nit, di waxal nit loo xam ne amut, ba dëkk bi na tàkk, père de nation foofu la waroon dugg dox jàmm ne ah lii nii président Macky Sall li ngay def nii, li nga nar a indi nii, lii day taal dëkk, lii day indil problème dëkk. Wax ak xale yi, xale yi mën la déglu, ci xale yi ban soxlaa ndimbal, ci xale yi ba nga xam ni da ngeen di nax seen bopp di fen seen bopp, ci xale yi ban soxlaa ndimbal. Léegi après nga ne Macky Sall yamal, nga dox ci jéego boo xam ñëpp gis nañ ko, mais nga bàyyi ñu rey nit ñi, rey juróom ñaari gone xawma lan, Ak ña ca blessé lokk ci bëti nit, nit lafañ ci nit, lu nekk dal ñu. Ngandam problème am, ñu bàyyi ba affaire bi kii dem ba dox pale, nga xam ne jàpp Macky Sall duute mbaay sànni fële. Après léegi ñu naan nan sant sa diw moo fi indi jàmm ci dëkk bi. Ban jàmm la fi indi? Mi ngi nii ba ban kiiwee Macky Sall, Macky Sall dafa gën a doole ñu ànd ak ñoom. Te père de nation yooyu ngeen di wax, ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi nax seen bopp. Ñooñu Macky Sall lan àndal, ndax ñooñu toog nan ñoom seen bopp ñu wax. Ñooñu buñ toogee waxaat lu waroo àndu ñoom Macky Sall, ñooñu kon ñoom seen wax yooyu kon war ngeen ko seetaat, xam ne kon ay naxaatekat lañ. Dëgg lañ war a wax te Yàlla suñu borom tax. Ndax ñooñu ci boppam père de nation yi ngeen wax, ñoom ñoo taxaw ñu ne Macky Sall boole nañ leen ak seen maam, seen maam Macky Sall mii kalaame nañ ko ak suñu maam, ñun amuñu lu nu fay Macky Sall. Ñoom ñoo ko wax. Bu fekkee ay nitu baatin lan, danoo xam démb, xam ëllëg, xam yawmal xiyaam la fa nar a xew bay maye àjjana. Kon ñoom kon li ñu wax kon seen vision mooy Macky Sall baax na, seen maam moo ko fal, seen maam lan ko kalaameel, te kenn du kalaameeg nit. Macky Sall Yàlla moo ko fal, Yàlla moo koy folli. Yàlla nag dina fal nit ci côté nit ki foqati nit ki kii lu nekk am. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, dëgg la Yàlla bëgg. Seen dëkk bi dëkku fen la, moo tax képp koy wax dëgg doo leen neex, da nga leen di déranger. Ndax yooyu yi may wax nii am na ay seen yu ci def, même que Xalaat TV def nañ ci benn kii di wax père de nation du dëgg, dañuy fen. Nañ waxante dëgg sama waay, nañ waxante dëgg te Yàlla tax quoi. Booy waxal moo tax ma ne leen seen kii yi, seen rajo yëpp nag, seen télé yëpp, man yëpp benn lañ ci man. Ku ci kii di nga am ay duul yoo bëgg a tegal ci askan wi ci suuf, mais il faut que nit ñi ne sa waay lii duul la. Mais problème bi mooy même bu fekkee ne dëgg la lii di ñun ñi ngi naxante suñu biir, ànd jaayante tàggoo jëwante, benn bis ànd yuy ànd ak pepp fen, benn bis ñooy xëy di tojante bopp, balaa caag ñu tojante bopp léegi wax li nga xam ne moo fi nekk. Léegi maanaam père de nation boobu ngeen di wax noonu naan ay kii mooy père de nation mooy lii, du dëgg, seeni wax la. Mais ana père de nation? Père de nation da nga naan ci lii nga teg ci baaraam. Mais ñun xeex bi ñoom dañoo saraxe, ñoom Macky Sall lan àndal, nëbbuñu ko. Kon barki Yàlla bu leen ñu fowee, même buñ signé ci ay pétition, signé ci ay leneen, gëmuñu ñu ñoom yërëmuñ askan wi. Buñ yërëmoon askan wi démb la ñuy xeexal askan wi, di leen xeexal démb. Mais ku toog kalaame ak sa maam Macky Sall, sa maam ki ñëpp kalaame ak sa maam moom de kalaame nga ñu ak poson. Ndax Macky Sall poson la ci réew mi, baaxut. Taalibe yi ci boppam ñoom ñoo koy wax de, taalibe yu topp sa ginnaaw ñoo koy wax. Moo tax da ngeen di nax seen bopp. Sëñ bi bu waxee loo d'accord ak moom, sëñ bi du Yàlla, nit la. Neel sëñ bi d'accord ma ak sëñ bi fii, mais dof dof lu sëñ bi lu mu wax daal yow waroo ko kii quoi. Yéen fen ngeen bëgg a kii dëkk. Léegi nag yeneen seen yi toog di wax dëgg di kii, léegi buñ ñëwee tamit aj sëñ bi rek ci seen làmmiñ, dëkk boo xam ne lépp ci ay làmmiñ ay dialogue rek ngeen ko bëgg a teg, du dëgg, loolu baaxut. Pratique la, ay acte la. Léegi père de nation boobu kon daf ñu saraxe, père de nation bu dafa sot. Léegi ñu ñëwaat fële, ñu jógee fa tamit pour li ma leen di wax rek, li ngeen di saaga ndey nit ñi foofu laay dellu, ak li ngeen di xasee nit ñi, ak li ngeen tëkkoo nit ñi. Ci lan nit ki wax lu nekk loo xam ne li am mu ñëw nettali ne lii moo am, ngeen ñëw di tëkku nit ki. Billaay da ngeen di nax seen bopp, da ngeen di fen seen bopp ngeen ko teg, te Yàlla ngeen amal affaire. Man faalewu ma seen ndey, faalewu ma seen baay, faalewu ma seen sëriñ sax, sàkkantuma ak yéen. Tëkkoom sax faalewu ma ko. Sëñ bi jàpp naa ne man ak moom buñ toogoon ñu doogoon ci Yàlla ne yaa Allah, man Yàlla moo fees sama xol, barki alquran. Pour man sëñ bi bu doon soppi golo mën naa am, man maa koy soppi golo, waaye moom du ma soppi golo, ndax golo la. Bu leen fontoo nit ñi, ndax dañuy gololoo askan wi. Dama ni léegi ngeen ñëw toogaat, ñu jàpp Ousmane Tounkara, ñu jàpp Ousmane Tounkara, ngeen toog ngeen ne Ousmane Tounkara sëñ bi moo ko ñaanal. Ma ne leen du dëgg, da ngeen di fen. Ousmane Tounkara patriote yi toog fii xeex. Bu dee ay ñaan, bàyyi leen ñu, bu leen ñu fontoo ci ay ñaan, bu leen ñu tànqal ci ay ñaan. Ndax ñaan yi bu fekkoon mën na ñaan, nan ñaan feebar bi dem, ñoom am na yu ñu ñaanal. Nan ñaan Yàlla ndox bi mu tawal ñu ndox bu yam pour mbënd bi. Nan ñaan musiba yi am Sénégal ak gone yi yàq yi, dëkk bi yàq bi, xeexuñu ci dara, du góor jigéen, du lu bon, du lenn, ñu ñaanal ñu ko. Comprendre nga? Yow sa papa moo amul yar, nga naan ma amoo yar. Lii laa lay waxati, lii rek ngeen di xasee nit ñi. Gis nga commencé nañ seen dof dof lu gi, duñ ay nit. Léegi tudduma fi turu kenn nag, lu ma waay wax ma saaga sa ndey, dégg nga? Tudduma turu kenn, ku fu ko waay gisee yaa xam, gënoo leen réew kenn, balaa ngeen ko doon xam ngeen jàkkaarloog nit ñi. Léegi ñu ñëw léegi Ousmane Tounkara sa waay nekk fii Sénégal, dëkk moom fen rek, fen dafa defar dëkk, ay naxante, ay duul dafa defar dëkk. Ngeen toog fii léegi après ñu jàpp Ousmane Tounkara, patriote yëpp sonn ci, xale yi jël seen moonin, seen temps. Ko man mii tamit ni ma ci sonnee, waroon na ma wax jërëjëf moom tamit. Ousmane Tounkara, yow war nga maa wax jërëjëf man Medoune Diop. Wax dëgg Yàlla, nit buy toog, nit ñi bu ñuy toog di live ci yéen, ñu jàpp leen, soxlawuma ko nag, ndax qul innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Kuy def ngir Yàlla, bul ci ut jërëjëf, bul ci ut dara.
Mais dañ leen a jàpp ay nit toog di leen xeexal. Nit ñooñu bu ngeen jógee génn war ngeen remercier nit ñooñu tam, dafa rafet. Dafa rafet quoi, publiquement soxlawuma ko ci, mais dafa nice. Guddi gun toog bàyyi leen Ousmane Tounkara, jàpp leen Tounkara, xam nga, mais dafa nice quoi, la sa perdre rek. Xam nga léegi après léegi ndax man faalewuma leen, man moom bu dee pour man Ousmane Tounkara tudduma faalewuma ko, Ousmane Sonko tudduma faalewuma ko, Guy Marius Sagna tudduma, ñun suñu bopp lañ gëm, ñun Sénégal leen gëm, Sénégal la ñuy xeexal, te gëm nañ tam yéen tam ay patriote ngeen, ni ngeen gëmee seen bopp taxaw, ñun noonu lañ gëmee suñu bopp di xeex, te suñu xeex moo gën a métti seen xeex nag 100 000 yoon, ndax seen xeex mooy ni ma ko waxee démb. Lamine Diop démb wax naa ko, yow jiiji Lamine Diop, jiiji Moussa Camara, damay lim ak kii ak Akhenaton ak Zo Soldat, damay lim de, ak kii nu mu tuddati, ak kii waay baal ma maa ngi fàtte tur bi, Jaama Madou. Seen combat yi ngeen di combat mooy comme li may wax nii rek, li may wax nii lépp wax ngeen ko, mooy ay fen ngeen gis ci dëkk bi, rawatina dëkk bi daa bëri taalibe, ngeen di xeex, bu ngeen gisee ay fen ngeen wax fen yi, ngeen wax li nga xam ne du dëgg, surtout ci comme côté yi nga xam ne jël ay sëriñ teg ko sunu kanam, mel ni ñoomam nit ñi àdduna ak alaxira, di fowee askan, di sarax askan, yéen da ngeen ciy duut baaraam. Sëriñ bu déconné ngeen jël photoom, jël audioom teg ko, ngeen tudd ko. Dama ni leen yàlla na leen Yàlla musal ci kaso. Li dal di leen wax ne pour xeex yi gën a métti rek, Yàlla xam na ni li dal ay Ousmane Tounkara, li dal ay Ndongo Diop, li dal yeneen gars yi niy jàpp wala Guy Marius Sagna te bokkuñu religion mu doon xeexkat. Dama ni leen li leen dal wallaahi bu leen daloon yéen taalibe yi dañ leen jiiñ ay terroriste, sëriñ si ñoo naan taalibe bandi yi nekk ca kii ba, ndax bandi yëpp ndibaa yëpp ay taalibe lañ, ndax ndibaa yi ñoom jàpp nañ ni ñoom seen bandite gi nekk àjjana lañ jëm, ndax sëriñ bi moo leen ko dig, képp ku ma bëgg dem àjjana, ku ma yaakaar dem àjjana, ku jébbal ci man dem àjjana, boo sàccee nga ñëw jox ma ko ma lewal ko, adiya gi doon loo xam si maanaam loo xam dalay texeloo. Lii la bandi yi gëm, bandi yi rek a fees ci kaso bi, buñ duggee kaso am problème. Ñun moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla buñ dugg kaso, ndax dañuy daggate. Moussa Camara moom wax naa ko démb, dañ koy daggate par pièce, moom baxal ko lekk ko nag teg ay dëmm lañ. Yàlla xam na Lamine doo leen doy de, Yàlla noonu Yàlla musal. Léegi maanaam ñu jàpp Ousmane Tounkara, man ma toog fii di xeex, Lamine Diop toog xeex, Jéeji toog xeex, Issa Diène toog xeex, Abdallah toog xeex, Tanor toog xeex, activiste yëpp ku ci nekk toog, nañ waxante te Yàlla suñu borom taxawaay sama gars yi, ñu waxante dëgg waay, ñëpp toog di xeex ci Ousmane Tounkara, wallaahi di wax sonn ci. Ñu pare ñu ne Serigne diw sàngam mooy père de nation, moo ñaanal Ousmane Tounkara génn. Mais yii yan xeetu caaxaan la ak yan xeetu wax de fowee sénégalais yi. Mais ñun ñu toog di xeex mu ñor ñu, ñu wax sëriñ si war a toog war ci wax, nga xam ne seen kàddu waroon nañ toog tudd Ousmane Tounkara ne Ousmane Tounkara, Macky Sall bàyyil Ousmane Tounkara, Macky Sall bàyyil kii, defuñu ko, xeexuñu ci dara, mu génn ngeen ñuy fontoo naan sëñ bee père de nation, sëñ bee ñaanal diw. Ma ne leen da ngeen di duul, jiji ne leen da ngeen di duul, Akhenaton ne leen digg ñëpp nit yi dëggu yëpp ñi nga xam ne dañuy xeex xeex bu gën a metti, yéen a gën a yor xeex combat Sénégal la. Billaahi wallaahi seen combat moo gën a doon combat bu metti. Nañ waxante dëgg, combat dëgg moo neexut quoi, combat dëgg moo neexut, combat raayante moo fi ëpp, combat yoo xam ne danañ wax dëgg mais ay duul day sax day nekk ci suuf. Waxuma nag ay Issa Diène, damay dégg exemple, ma jox ci exemple, wax dëgg Yàlla patriote la, ndax day xeex moom ci politiquement rek lay am, duggul ci yeneen kii di ci dugg dugg naa fekk moom day politique rek. Am na si ñoo xam ne ñu mel noonu, Fatmata Danson jigéen ju mel góor macha Allah, am na ñoom dañuy politique ak même kii Ousmane Tounkara, xam nga ñoom ñëpp dañuy xeex, mais dañuy xeex di wax ci actualité, mais xeex bi gën a metti mooy sunu combat ñun, mooy combat bi nga xam ne maanaam bu dee buzz la ngay ut, kuy ut buzz doo ko def. Dañ waxante dëgg, wax li fi nekk quoi, mooy nañ waxante dëgg, duñ bàyyi pepp fen. Léegi nag père de nation, ñu toog léegi ne léegi da ngeen bëgg sénégalais ànd ak yéen ci père de nation. Léegi sunu doom yi buñ màggee, léegi suñuy bind suñu livre réew mu doon ay livre fen waat continue. Jamonoy 2024 ban amee problème, Serigne diw sàngam mooy père de nation, ñu bind ko ci livre bi. Léegi kenn yeneen classe yi ñëw, lii moo indi problème livre yi ba kenn mënta bind histoire Sénégal. Histoire moom ay duul rek, dundu maam yi ku ci dàq duul sa morom nga ne kii maam ba mu naaweek maam ba mu prier kii ba sëñ bii ba mu fi nekkee, kii sëñ bee da doon jaay gura kii nii. Léegi nan la ñuy bindee histoire? Kan mooy taxaw fii nga naan maama da doon jaay, wàcce maamu jàmbar ak sa maam. Nii la demee waat sëriñ si fi nekkaat ngeen naan père de nation, xalif yi fi nekk nii lan amee seen morom xalif yi fi nekk, seen morom xalif yi ñoom ñoo yam. Léegi ngeen bëgg ak seen xalif, ngeen wàcce xalifu keneen, te ci loo xam du dëgg. Ngeen foog ni léegi lañ koy xeex ne leen du dëgg pour livre yi buñ koy bind ëllëg Sénégal ñu bind histoire wér ne dëkk bi ba mu fiy xeex sëriñ si dañ ne nemm.
Ñin naan ay xalifa ak ñin naan kii nem ma la def ci dëkk bi, seetaan ñu duñ ñoo saraxe. Ànd ak président bu ñuy bind ci livre ëllëg, maanaam lii la ñuy bind, denc leen live bi. Lii la ñuy bind, ndax sénégalais moo mën a fen. Dinañ dem ba suñuy sët ñëw fii ñu bëgg a bind livre, ñu naan sëñ diw mooy père de nation, ñëw yokk affaire bi ba diw jàppee moo ko génne ci baatin. Kan la fi génne? Benn sëriñ génnewu fi kenn, dañ ñoo seetaan, du dëgg. Lii moo indi ay duul ci suñu livre Sénégal ba kenn mënta bind histoire Sénégal. Dañuy wax nag dëgg yi li fi am. Ku gis nen nene na ngi nii. Bu dee da ngeen ko bañ, da ngeen di wax dëgg, bàyyi duul, bàyyi leen seen fen yi, fen kase ngeen di kiiwee nit ñi, caaxaan, tappale. Waaw, léegi ñu jógee foofu, léegi ñu ne léegi kii mooy père de nation quoi, moo génne Ousmane Tounkara. Man leen bu génnee Ousmane Tounkara, mais am na taalibeem bu nekk ci biir kaso bi. Taalibeem boobu lan moo tax kii taalibeem la, Ousmane Tounkara du taalibeem, xawma taalibeem la, xawma boog, astafurla, mais lan moo tax taalibeem nekk ci biir génnewu ko? Mais genre leeral yi moo leen di déranger. Da ngeen di gis nit ñëw décorter ay fen, ay duul yi ngeen indi ba mu leer, ngeen ñëw di saaga ndeyam quoi. Waaye bàyyi leen seen dëgg di sóob, doo leen dara, doo leen dara. Lii mooy li leen metti. Wallaahi nit day décorter seen fen yi ba mu leer naa ñu, donte Xalaat TV wax na ci, donte CNB wax na ci, donte ñëw ngeen ba aj ko, nit ñëw, gone gu ndaw ñëw décorter seen fen yi ba mu leer naa ñu, ngeen xam da ngeen di duul, ñu tegal leen ko ci taabal bi. Lii kase la moo leen metti, dëgg moo leen metti, da ngeen di fen, dëgg kase leen metti. Mais du ay kii dafa ñàkk taalibe, kii dafa réew. Yéen a dàq saaga ndey. Seen tarixa yi dafa bokk ay saaga ndey ci kii. Saaga ndey du dara ci yéen, pour saaga ndey yu nit du dara ci yéen. Yéen a dàq commentaire saaga ndey naan nit ki am leen yar. Yéen a war a am yar, yéen a war a am yar. Yéen ay waxloo nit ñi ki dem ba saaga sax, yéen sax yéen a ko poussé ci ay saaga far bon. Gis ngeen moo tax wax ak ñu bon sax wóorut. Da ngay wax ak yéen sax ba seen xol yi mooy daggatoo quoi. Yéen ay poussé nit ñi ci, ndax da ngay saaga ndeyu nit mu delloo ko sa ndey. Ngay tëkku nit wala kii mu ne kii daf may jaay doole, kii moo ko jàppee daggate ndeyam laay def. Xam nga yéen la, bu leen fontoo nit ñi. Léegi di caaxaan, di tappale, di duul. Ay duul moo defarul réew, ay fen moo defarul réew. Lii kase ngeen xasee nit, lii moo tax ngeen xas mbindeefu Yàlla, naan nit ki dafa ñaaw, nit ki dafa kii, kii day tux yàmba, kii day kii. Yow nit ki même buy tux yàmba sax, man du ma tux yàmba, doon naa ko tux, bàyyi naa ko yàgg na. Mais même bu ma doon tux yàmba sax, bokk na ci suturaal nit. Doomu aadama lu bon dañ koy sutura. Nit ki même bu doon tux yàmba di làqatu, waxu la ko, bàyyi ko tux yàmbaam, bàyyi ko tux yi. Bul toog di ko expliquer ci mbedd. Loolu suufee nit la, jubluwoo ci ay tux yàmba ak yooyu. Li nga si jublu mooy kii du dara, li nga si jublu mooy noppil. Bàyyi leen seen duuli, seen caaxaan yi. Sama waa ji, nit ki li muy wax toog fii di wax, ñun xastewuñu. Ñun li ñuy wax ni du ay xaste, ñun ay fen la ñuy décorter, pas ay xaste. Bu leen foog ñu dañuy xaste. Kenn ñëw keroog def naa laaj ci Cheikh Bara Ndiaye, li ma def dama ni leen li ma wax dëgg gu wér a wér la, li ma wax lu am la. Ci affaire mental lay wax ak ñoom, ñoo gën a xam, dofuñu, xam nañ li may wax bu baax a baax. Foofu laa waxee. Mais li may wax ay nit ñëw naan la kii affaire yooyu, mais yéen décortiquer fen moo leen neexut. Nit ma toog tey di saaga ndeyu Cheikh Bara wala di saaga ndey keneen moo leen dàqal may toog di décorter ay duulam. Man damaa décorter ay duulam, dégloo leen ma ak xel, bañ maa dégloo xol. Bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Tus ngeen mënut ci nit ñi. Dëkk bi ay fen defaru ko, ay père de nation, ay kii li seen paa yi ma fekke nii si jamono ji, tus lan defarul diine gi, dara lan xeexalul diine gi. Góor jigéen ñi nee na fi xuus dëkk bi, gis ngeen ni mu yàqoo. Billaay man damaa tiit ci Sénégal, man maa leen gën a doon sëriñ. Sénégal góor jigéen ñeeg góor jigéen ñi seen taalibe lan. Wally Seck góor jigéen la, ay ñeneen ak ñeneen jàppale gu ñoom ñépp laa la wax ci sëriñ si la ñuy dem, ñoo leen teg fu rëy rëy. Dëkk boo xam ne ay duur rek ko arrondir. Léegi nag ñun ñuy toog di xeex dëgg, di wax dëgg, ñun ngeen saaga ndey, ñun ngeen jàppee ni du dara. Waaye man heureusement damay fàttaliku waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne mujjug jamono nii lay demee, ñi nga xam dañuy toog di wax dëgg, ñooñu dañ leen dëggate, maanaam dañ leen di suufeel. Ñi nga xam ne ñoo toog di waxi fen, toog di nettali tukk ak jàmbur, dañ leen tabaxali kër, di nettali ay sëñ ba. Tey maa ngi déglu ci page Watawaasaw bil àq bi, am na benn kii buñ si dugal. Waa ji xaw ma lan la doon waxati, naan am koo xam ne dafa yelwaan ba pare màjjal. Ndax loolu waxi dof yoo xam ne ñooñooy am xaalis, ñooñu gi waxee dof yooyu ngeen bëgg, loo xam ne du waxi dara. Koo xam ne dafa màjjal ba màjjaalee ba pare, sëñ ba nekk xaw ma ban dëkk, léegi màjjaal gi la jël dugal ko sànni ko ci géej gi. Lim màjjaal ba pare la sànni ci géej gi pour mu dem fekk ji sëñ bi. Mais waxi dof yooyu mooy waxi lan? Ab màjjal nan da koy sànnee ci géej mu demal boppam? Ndax loolu waxi nit la? Màjjal la nga màjjal kooka sax nekkoo leen dëkk. Dimbali bi gën ci dimbali mooy nga dimbali ñi nga nekkal, ñi xiif, ñi mar, mbënd meeg yooyu. Mais ki nekk Sénégal dimbali ki nekk Sénégal, bu dimbali ki nekk Gabon. Bu dee ki nekk Sénégal daa xiif bay bëgg a dee, sonn, dimbali kooku. Mais am na ay waxi picc la, du waxi dara. Pour lan? Pour wan ni affaire baatin, affaire mbóot, dof tof lu waxi dof yooyu ngeen mën a déglu. Kooku mooy wax di leen dul léegi mën a am dara ci yéen, ngeen jox ko adiya nekk yi dafa fonk sëñ bi. Lii yii nii seen sëriñ si sa fekke wuñ ko.
Mag yi ngeen di wax nii, seen caaxaani tappale yi ay business kase la. Mag ñi nekk benn genre société ci yéen, turu mag ñi société yi mi ngi tudd sëriñ diw sàngam. Sëriñ diw sàngam moom ci ngeen di lijjantee seen bopp, di nax doomu aadama yi, di leen nax ci Yàlla, di leen nax ci politique, ànd ak politiciens yi, ànd ak franc-maçon yi, di nax nit ñi, te seen maam yi sax nekkuñu woon ci. Bàyyi leen seen caaxaan yi ak seen tappale yi, dof yi nag koo ci yee mu dagg la. Kon leen fontoo nit ñi. Dëkk bii na ñuy dénkante dëgg, te ñun ñu bàyyi fen, muy réseaux sociaux yeeg muy ñëpp, nañ bàyyi kàcc, nañ bàyyi di seede lu dul dëgg. Ay père de nation genre yooyu buñ ko fi déggate dañ ko fi tere. Ku fi toog di duul duul yooyu ak koo mënta doon. Moo tax ku may partagé déglul sama live ba pare, ndax ku moytul mën nga ci déglu loo xam du la neex de, barke alxuraanu karim. Ndax ku ki ngay yaakaar ku mën naa tagg nit fii tey, bokkuma ak si ñi nga xam naan ay ciment laa benn yoon laay tooy, ay duma wax lii su ma waxale. Su ma gisee kenn ma yaakaar ci moom dëggu, dama naan kii dafa dëggu. Su ma demee ba mu yàgg ma décorté kii da doon naxaate, ab duulkat la, dama naan kii duulkat la, maa ne woon ko dëggule, mais ab duulkat la. Du dara ci man, du dara ci man, du tus ci man, ndax dëkk bii moo foo. Ku bëgg a nax nit da ngay nax nit ci dëggu dëggulu, après ñëw dugal ci ay fen. Bàyyi leen seen duul yi ngeen di dugal ci réseaux sociaux yi, surtout seen yi am doole yi laay wax. Ku ci dem ba am doole rek yaa ngi teg ay xel ci askan wi, bëgg a dëgëral sa tariixa wala bëgg a dëgëral sëriñ sàngam, wala ñu neexal la xaalis ne la publicité sëñ sàngam, neel sëñ sàngam mooy père de nation, jox la xaalis bu weex tàll ci suuf nga ne sëñ sàngam mooy père de nation. Du benn dëgg, da ngay duul. Kenn du fi père de nation, du dëgg. Père de nation ci Sénégal moom, ci li ma juddu nii fekke ko nii si jamonoy politique yi bees yi, ci nouveau système yi, li ma fi fekke nii, liñ fekke ñun, père de nation amu fi. Bu dee ci seen sëriñ si moom kenn du fi père de nation, ay duuli kase la. Yéen a ko wax, ana père de nation foo leen ko teg? Ci lan? Dama leen laaj ci fan ngeen ko teg. Mais bëgg a ñëw jël ay duul rek teg ko ci kaw nit ñi, nit ñi ne nit ñi duñ ko weddi, dañ koy weddi. Ku fi fen ñu ne fen, da ngaa fen. Ku fi wax histoire bëgg ko tourné ci luñ fekkee, dinañ wax histoire ba nam demee. Man damaa nettali histoire bi, yéen a ko tourné. Man ni ngeen ko tourné laa ko nettalee, loolu laa ko nettalee. Ngeen de père de nation moo fi indi jàmm, ndax bu du woon mu dëkk bi tàkk. Dëkk bi tey la gën a tàkk, ndox maa ngi taa, moo ñu ko teg. Macky Sall mi ngi nii toog gën a dëgëral, di gën a xoqatal nit ñi, di tëj, di lu ko neex def, moo ñu ko teg. Gars yi xeex bi ban demee ba buntu pale, suñ ñu bàyyi woon ñu duute mbaay mooy loolu. Ba pare moom carrément nee na kalaama ne na Macky Sall ak maamam moo ko wax. Ay vidéo la, pas samay wax lu may nettali wala dara. Vidéo mu ngeen jël ne ko ray teg, wallahi moo ko wax. Mu ne Macky Sall xamul lan la koy fayee. Macky Sall moo leen boobu mu ko jox. Macky Sall sàcc la, Macky Sall du joxe lu moom. Lii mu fi jëlee ay milliards yépp lu mu sàcc la. Kon fan la ko Macky Sall jëlee? Nañ waxante dëgg waaye sama waa ji ànduñoo. Xam ngeen seen fen yi moo ñu tardeel ay at. Ñii danoo àndut ak ñun, ànduñoo ak askan wi, ay politiciens yi lañ àndal. Loolu dafa war a leer. Ngeen dégager leen ci seen combat yi. Bu dee ba ngeen dem te seen dëkk bi sax doo leen dem, ndax tooñ, bokkaale Yàlla, jaayante doole, soxor, iñaan. Ab sénégalais bëggul mbokkum sénégalais dem. Yéen a njëkk a soxorante. Da ngay nekk ak nit nga bokk ak sa benn mag boo bokkal ndey ak baay. Sa mag bu amee moom day bëgg moom kese na nekk ki am, di la may ay 500 nag ay 300, ndax bëggul nga am. Boo amee sa mag mere la. Njëkk leen foofu ci seen famille, njëkk leen ci seen yéen ñi bokk ndey ak baay, après ngeen ñëw ci askan wi. Ab guinéen tekki moo ma gënal sénégalais tekki. Ki ñaan gi nekk ci yéen ak coxor gi nekk ci yéen ak seedey fen ak mën a tooñ, doo leen am lu dul njiit yu leen gën a xaje. Macky Sall France moo tax yow mi nga xam ne sa mag bi nga bokkal ndey ak baay bëgguloo mu am. Boo sañoon sa mag torox wala mu am nga liggéey sa mag mu dof, wala sa mag tamit féete la kaw, bëgg di la féete kaw saa su ne, di la may ay 500. Gis ngeen seen coxorante googu moo tax Macky Sall bàyyi leen fa gën a bëgg France. Sénégal dee ci mbënd bi, mu jox xaalis ba France ñu ciy tabax hôpital, mu ànd ak français ñu moom leen moo gënal. Kon dëkk bi ni mu mel yéen a, yàqu-yàqu yu fi nekk yéen a, lépp yéen la. Bu ngeen yedd, ngeen yedd seen bopp, ngeen jéem a defaraat seen jikko yi. Bàyyi leen seede fen, bàyyi leen tooñ. Yéen a dàq tooñ. Bu ñu waxee ngeen naan nit ki day tooñ, dafa contre mag ñi, mais histoire li am kase la ñuy nettali. Li am ku ko nettali ngeen ne du ko fi nettalee. Bu leen ñu yàpp, bu leen ñu dofloo tamit. Dëkk bi ay nit am fi, ngeen bëgg a teg dëkk bi ci ay gént. Ay gént moo defaru réew. Il faut que ñu commencé di utiliser suñu xel, ñu nekk nit léegi di wax li am, ñu koy nettalee noonu, ñu koy may. Mais dëkk boo xam ne li am boo ko nettalee comme li ma nettali nii, saaga ngeen ma ci ndey ba ma tooy ci Facebook yi, li ma ci am ci ay saaga xawma nu mu toll, waaye képp ku ma saaga jël naa saaga yooyu delloo ko ci seen caaye sëriñ soosu. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.